Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Di amaan mbégte lool ci jotaay yi nga xam ni noo ngi koy faral di amal ci ay bis yi ngir dundal cant gi nga xam ni Cheikh Al Khadim woote na ko ngir ñu santale ko borom bi tabaraka wa taala. Cant yoo xam ni cant ruux lay doon, waaye cant yoo xam ni cant yaram lay doon. Nu door ko ay bis yi jàll, ànd ko ki woroomi xam-xam ci ay tomb yu wuute. Di sant bu baax ñi nga xam ne jot nañ fee jaar ak tomb yu am solo yi ñuy jàngal ci dunduk Seexal Xadim. Tey nag nu amaat gan goo xam ni du aajowoo leeral mooy kan, ndax kenn umpalewu ko ci ñi nga xam ni ñooy topp jotaay bi di Sëriñ Moustapha Sylla. Damay wax ni mayug Yàlla la ci ñun, waaye xéewalug Yàlla la ci ñun. Na ma ko waxee woon ay bis yi jàll rek, nekk na koo xam ni faqih la, dégg na fiq lool, royee ko ci imaam Abu Hanifa, donte am Malik la, ku dégg fiq la. Ñaareel ba tamit adib la, bindkat la, waykat la. Loolu la may wax ni ci imaam Shafii la ko doon ne. Waaye tamit teggin ak worma kilifa diine ji ak fun mën a nekk am na ko, loolu mu royee ko ci Malik Ibnu Anas. Bu ñëwee nag ci sàmm gi, mu doonee ko ci Ahmad Ibnu Hanbal. Nekkut ay tagg, waaye jikko la yu ñu gis ci moom, moo tax loolu rek lañ koy tegal mu nekk sunu présentation ci moom. Kon li ñuy dikk tey ngir waxtaane ko mooy, li ñuy waxtaane mooy Seexul Xadim, Xaadimu Rasul, ki nga xam ni waa jamonoom nangul nañ ko li mu doon, ba tax nu yëkkati ay seede, te dañuy wax ni seede ka fekke, nu yëkkati ay seede jëme ko ci moom, donte dañoo wuute fu ñu nekk ci ay gox. Ñenn ñi mu jëflante ak ñoom jëflante bu rafet, ñenn ñi gis ni mu siggilee lislaam, mooy ne ko waykat ba waxe woon, lislaam a joo yëkkat bi génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ni Yàlla maay safii'a kullu jiili, maay xaadimum rasul fi suudaani, maay ramu xarnu bi ani niiraani. Seex Ahmadu Bamba moomu nag, ñi mu jamonoonteloon ci ay kilifa lañuy ñëw ngir waxtaan ak Sëriñ Moustapha, mu indi ci seede yi ñu seede ci moom ak fu mën a nekk ci gox yu feccantikoo. Xëy na dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci laaj yi incha allah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alqadim. Wasalaatu wasalaamu ala annabiyi alkarim. Wa radiyallahu an cheikhina alxadim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mboolem waa groupe bi, dale ko ci Sëriñ Moustapha Kamal mi nga xam ne moom la ñu war a seqal waxtaan wi, di rafetlu itam njàmbaar gi nga xam ne moom mi ngi koy wane ci séminaire bi nga xam ne boobu ba léegi tàmbali na mu ne ci di ci def liggéey yu rëy nga xam ne ñun ñëpp ko ameelu cant, ndax mi gën a jàngal sëñ bi te di ñu ko gën a xamal, te jàngale nit ku baax dafa bari lu sa mën a juddoo. Moo tax alquran ay qissa la feese, qissa yi ñi ñu baax ngir ñi ñu mën a topp ca ñoom, waaru ca ñoom, jële ci ay xam-xam ak i bind, man caa jariñoo loo xam ne danañu mën a jariñ ci dund gi ñu toll. Ni mu ko waxee ci alquran, laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Kon ginnaaw ibra li ibra lay doon li ulil albaab, ku ne war naa xam ne nett li kilifa gu toll ni Sëñ Tuubaa loola dana bokk ca yëpp njariñ. Waxoon na yonent bi ne ko ak sax jullit ñi, wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nuthabbitu bihi fuaadaka wa jaaka fi hadihi alxaqu wa maw'izatun wa dikra lil muminin. Kon nettali qissab nit ku baax Nit ki xam ay jaar-jaaram, xam fii mu toll, ba mu fa tolloo nan la defe woon, daa bokk ci xeetu gindi wi gën a gaaw waaye wi gën a efficace. Ndax nit ki mën nga koo jàngal sax ab xam-xam ci ab téere, waaye boo ko tegalee nag nit ne ko kii fii la jaaroon, day tax nag mu gën a mën a gëm ne woow yoon kat ndekete mënees na faa jaar, ndax diw jaaroon na fa, lii la ci jële, waaye diw itam ba mu fa nanguwut a jaar lor ji yee ko fa dal. Kon ku baax ki ñuy waxtaane sax ci misaal rek, waajuram Soxna Jaara daana nettali xissa yi nit ñu baax ñi ba nga xam ne moom tàmbali woon naa jeexital ci moom ci jamono joo xam ne ju teel la, muy wane ne kon moom dañ koo mooñaale ak mbaax, mu ñëwaale ko fii nii mu mel nii dañ ko mooñaale woon ci ak ndaw. Kon noonu la Alxuraan di nettali léegi, mu nettali leen ne kat yéen kat am ngeen royuwaay bu rafet ci Ibrahima ak ñi àndoon ak moom, ndax ñoom dañoo waxoon seenu nit ne ñun de des dañ nañ ci yéen ba set wecc ak li ngeen di jaamu te loola du Yàlla. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibrahima walladina maahu id qaalu li qawmihim inna buraa'u minkum wa mimma tacbuduuna min dunillah. Ba nga xam ne yenn boroom xam yi sax wax nañ ne tudd qissa yi nit ñu baax ñi buñ koy def yërmande Yàlla day wàcc. Loolu nettali nañ ko ci Sufyaan, ci Sawri, Ibn Abdul Bari nettali na ko ci Jaamiu Bayaanil Ilm, waaye itam Abu Nuaym indi na ko ak sanad ba ca Sufyaan Ibnu Uyayna, mu wax même wax Laalakaay itamit nettali na ko ci yeneen kilifa ci as-salaf saalih. Inda dikri saalihiina tanzilu rahma. Kon sëñ Moustapha, daa mel ni guddal nañ sax ci tàmbali bi te yëguñu ko. Kon ñu ñëw rek ci li sëñ Moustapha, ñuy déglu sëñ Moustapha mu dugal laaj yi.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, noo ngi lay sant bu baax ci wuy si gi nga wuy si woote bi, donte xam-xam ak kër gi ñor na la lool, waaye noo ngi lay ndokkeel bu baax tamit ci weeru màgg wi nu nekk. Xëy na dañuy njëkkanteeg waxtu wi dugg ci laaj yi. Laaj bu njëkk bi mooy ki nuy waxtaane moom jafe naa xam, buñ ko bëggoon a xamle, waaye ñi nga xam ni ay woroomi xam-xam lañu woon, nekkoon ay nit Yàlla, jamononteeg moom, def ay seede ci moom te dëkkoon ci biir réew mi, ndax Sénégal bu njëkk doonte dañ ko xaajoon ay xaaj naan réewi Saalum, réewi Bawal, réewi Njàmbur ak Siin, réewi Kajoor, réewi Fuuta, na mu doone woon noonu, ñi fi nekkoon ci jamono jooju jamononteeg sëriñ bi te wax ci moom ay seede, ndax seede ka fekke niñ ko waxe woon léegi, ñi nekkoon ci biir réew mi seede yi ñu wax ci moom daal lañu bëggoon a taataan ci yow.
Waaw, xam naa sëñ Tuubaa di moom day mel ni manis daa wax ne dëppoo nañ ci mbiram, ànd ak ne kilifa yi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci réew mi, li ñuy wuute ay gox, li ñuy wuutee tamit ay tariqa, manis naa wax ne ànd nañ seereel ko li ko Yàlla may. Xam naa dañuy tàmbalee rek ci koo xam ne kenn du ko laajte Sénégal, muy Cheikh Alxaaj Malick Sy At-Tijaani, mi doon dund diggante 1855 ak 1922, moom Tiwaawan. Moom nag Yàlla daa def day mbokkum sëñ bi ci diine, ci tasawuf, ci deret, booleeg déggoog moom lool. Bala ñoo ñëw sax ci seere bi mu seere ci sëñ bi, dañuy njëkk a wax ne diggam ak sëñ bi diggante bu neex la woon. Waaye dama ci Irwaa un Nadim, sëñ Mouhamadou ne Jóob Dagana dafa wax ne sama mbokk mi ñuy wax Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Ali al Yaqubi, tañ xame ko Muhammad Tuuba, nee na benn ci siyaare yi mu doon def dafa romb Tiwaawan siyaare Alxaaji Malik Si.
Nee na bi Alxaaji Malik xamee ne moom mii kat ci Sëñ Tuubaa la jëm, mu ne ko ah man dinaa la yónnee ay baat yoo xam ne dama bëgg nga jottil ma ko Sëñ Tuubaa, boo àggee jottil ma ko am nuyoo te nga fàttali ko guddi googee ma ko fekke woon Ndakaaru ak fanaan gaa fanaanoon moom ca néeg ba, nga xam ne ñun ñaar dong ñoo fa fanaan, kenn ñetteeluñu kurut Yàlla, fàttalil ma ko loolee. Boo demee ba mu fàttali ko nag, boo demee ba mu fàttaliku ko ba xam ne wax nga dëgg, nee ko nag man kóllëre googee ma wëllëre wonte ak moom, ma wëllëre wonte nag moom, nee ko maa nga ca. Sëñ Muhammad mii nga xam ne nag mooy nettali wax ji nee na wallahi la aarifu ma la ahdu, nee na giñ naa ci Yàlla ne kóllëre googu Alxaaji Malik yónni ma ci Sëñ Tuubaa, nee na kóllëre googu man xam ma ko, te moom itam dooli lu ma ca dara nag, wala zadani huwa alayhi shay'an, loolu rek la ma wax. Nee na ba ma demee ba Sëñ Tuubaa nag ba fàttaliku ko, ba fàttaliku guddi googee, ba sëñ bi fàttaliku ko, ma wax ko la Alxaaji Malik wax, nee na sëñ bi daa di bëgg, daa di may dëggal, daa di dëggal Alxaaji Malik tamit, daa di tagg Alxaaji Malik lu bari. Kon loolu rek wane na ne seen diggante bu neexoon la. Loolu sax da nga koy seetlu ci bayit yi nga xam ne dañ koy jokkalante, ni kii bi nga xamee ne yónnee na ko benn hadiya, benn may, da ko caa tegaloon hadiyatun mujibu haj tilaabu mahabbatin, hadiya la boo xam ne li ko waral kat mooy jéem a bijj ak cofeel. Waaye bi sëñ bi tontu itam boole na ci wa fii soxal widaadi laa tartaabu, xamal ni kat sunu soppante gu sell bu leen ci sikk sàkk. Kon diggante bu neex la woon. Alxaaji Malik wax na ci sëñ Tuuba ne sëñ bi nee na nachaa mustaqiman fa innahu nachaa muxsinan mustaqiman. Kon sëñ bi dafa sosu nekk kuy rafetal, nekk ku jub xocc, nga xam ne moom musta jaar ci ay tarxiis lu mel ni bakkaar, yooyu yëpp sëñ bi musta jaar. Kon nag seere bu mag a ngoog bu bàyyi ko ci kenn ci kilifay Sénégal yi gën a siiw, muy Alxaaji Malik Si, nga xam ne moom la sëñ Basiir waxoon ne mooy assunniyul wariu ahadu aimmatil muslimina wa jahabidati salihin. Boo demee ci Minanul Baaqil Qadim, sëñ Basiiru nee na Alxaaji Malik sunniyu la bu sàmm, waaye doon kenn ci njiiti jullit ñi. Kon ñu ñëwaat ci beneen balaa gën a gudd. Bokk na ci itam kilifay Sénégal yi nga xam ne ñoo doon njiiti diine ji, waaye di njiiti tarixa yi nga xam ne itam seeral nañ Sëriñ Tuuba. Alqaadi Majaxate Kala mu ngi doon dund moom 1832 ba 1902. Bokkoon na ci borom xam yi gën a fës ci borom xam Sénégal yi ci jamonoom, moo doon qaadi bu Kajoor, doonoon mufti tamit Kajoor jamono yi nga xam ne Lat Joor moo nekkoon buur bi. Doonoon tamit ab xarit ci Maam Mor Anta Sali nga xam ne mooy waajuru sëriñ bu mag bi. Bokk na ci lim seereel sëñ bi, ginnaaw boo xamee ne sëñ bi jël na ci moom lenn ci fànni xam-xam yi, qaadi mi ko doon jox fànni xam-xam yooyu ginnaaw bi nee na ko anta kunta bnan fa sorta aban wa kunta tilmidan Wa sirta cheykhan. Yow day nekkoon nga doom waaye mujj nga nekk far bàyyi. Nekkoon nga doom waaye léegi bàyyi nga. Di jégalu ci dog-dog boobu. Nekkoon nga doom waaye bàyyi nga fi mu ne, waaye nekkoon nga donga itam waaye fi mu ne ab sëriñ nga. Anta kunta bnan fa sirta aban, anta kunta bnan fa sirta aba, wa kunta tilmidan wa sirta cheykha. Nekkoon nga donga itam waaye fi ni mujj nga nekk ab sëriñ. Bokk na ci lim seereel sëñ bi itam aw bayit woo xam ne taalif la ko jëmale ko ci sëñ bi, daal ne ko: minni li ahmada bamba taarikin naasi gayra al ilahi fa amsa sayyidan naasi man jan malaadan mafarran mawilan wazaran mawan lahum fi xululil bu'si wal baasi. Bàyyi ko na ci man qaadi jëm ca Ahmad Bamba mi nga xam ne moo bàyyi lépp lu dul Yàlla, moo fàtte itam lépp lu dul Yàlla. Loolu nag tax mu mujj nekk kon sangum nit ñi. Kon sëñ bi la sëñ qaadi tuddee fii ne mooy sayyidu naasi, sangum nit ñi, di wax ne ab muccukaay la, ab wéeruwaay la, ab làqutukaay la, ku daw mën ngaa daw jëm fa moom. Ab wéeruwaay la itam, ab fatukaay la, ku am aw naqari daal maa ngi ne ci jafe-jafe ak wañsu mën ngaa daw dem fa moom. Qaadi mii nag kenn la woon ci kilifa yi tijaan yu mag yi nga xam ne ñoo ne woon Sénégal, doon kilifa gu mag, di woon tamit boroom xam-xam bu rëy rëy, doon qaadi Kajoor. Bokk na ci itam ñi ko seereel te doon kilifa yu mag a mag a mag yoo xam ne ay jànguwaay lañu woon, doon ci ay kàngam yu mag a mag xam-xam. Sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Ad-Dagani nee na sëñ bi nee na ko sëriñ boobu da doon def rek saa yoo ma gisee am na bayit bu muy wax, bayit bu ne bu yàgg la, waaye da ci def istishhaad, am lu mu bëgg a wane, di wax naa: wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Bari na day bàyyi boo xam ne daraja mujj na kawe, te la tax mu yéeg njobbaxtani tedd nga la ko waral mooy doom jum am. Xam nga ne Adnaan day tey mel nag am nañu koy bind kama ala Adnaan de, boo gisee mu kawe, Adnaan kawe na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Adnaan ñooñu ay maam lañ ci yonent bi. Bu seen daraja kawe ci seen sët bi nga xam ne mooy yonent bi, kon day mel ni darajay baay kawe na ci doom kon, ndax Adnaan kawe na ci kan? Ci Muhammad mi nga xam ne doom la ci moom, sët. Wala boo ko defee giir gu kawe la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bari na baay boo xam ne la tax mu kawe darajay doom moo ko yëkkati. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop wax ne: yaani anna hadha al fata zeynun wa kamalun li usulihi. Li mu bëgg a wax mooy cam si ab taar la waaye ak mat la ñeel ay maamam. Kon loolu da doon seere ne kat Sëñ Tuubaa mi yëkkati ne kon aw xeetam wala ay maamam. Loolu seere la boo xam ne Sëriñ Tayba Ndumbe Maar seere na ko ci sëñ bi. Waaye itam am na beneen seere boo xam ne ku ñuy wax Sëriñ Muhammad Libaas Silla moo ko seere woon ci sëñ, moom it doon waa wóolu réew Maam Mor Anta Sali lool, nga xam ne Maam Mor Anta Sali defoon na ko xarit boo xam ne sax Ñu bari tegu leen woon foofa, nga xam ne lu muy def daanaka da ko daan woo di ko ci laaj xalaat. Moom itam sëñ bi booba sax siiweegut, mbiram siiweegut, waaye mas naa jaar ñaxal, te booba kilifa yi bu am néew ma safaatu kilifa gu mag moo ko daan jiite. Kilifa yi ne buñ demee ba daje ba war a kàbbar, sëñ bi agsi libaas ne ko jiiteel. Waaye ginnaaw boobu dañoo fonk kilifa, kenn tegu ci baat, donte am na ñu romtu ci kaw, ndax ci seen gis-gis ñoom sëriñ bi seeni taaw lay maasel. Lu tax mu naan ko jiiteel ci béréb boo xam ne kilifa gu mag moo fa war a jiite ci seen baax ñoom. Waaye biñ sëlmalee waxoon na leen ne néew bi moom méréwuma, yéen mere ngeen ma, waaye néew bi moom méréwuma. Waxoon na itam ne kii ci kanam mbooloo dana ko topp. Kon ñi nga xam ne Yàlla mayoon na leenu leer wala ñu xam dara, teel nañoo seereel sëñ bi moom ak wilaaya, nangul ko itam. Ñu ñëwaat ci beneen. Bokk na ci ñi nga xam ne seereel nañ sëñ bi te ne ci réew mi te bokk ci seerekat yu mag yi, al Cheikh Alxaaj Abdullahi Siise bu Saalum. Sëñ Mat Lamin Jóob nee na ku rafetooni wax ak pas-pas la woon ci sëñ bi. Nee na ku rafetooni wax la ak pas-pas ci sëñ Tuuba. Nee na majlis bi nga xam ne fa la doon jàngalee, dafa am majlis ba mu nekkoon, dafa am ay nit ñoo xam ne dañ doon wax ba tudd sëñ bi, bay tudd sax wérd bi nga xam ne da koo jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am nit koo xam ne nag ca ña fa newoon, am nit koo xam ne da caa wax mel ni daal day contre woo wérd. Alxaaj Abdullahi Siise mais daal di koy gëdd ne ko li ngay wax lan la? Cheikh Ahmadou Tijani danoo wax ne nun del na wérd ci yonent bi, yonent bi da ko dicté wérd sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko moom kat ab borom xam la woon bu doon jëfe xam-xam, borom xam rek la woon bu doon jëfe xam-xamam, doonoon nit ku ragal Yàlla, doonoon koo xam ne itam nituk sunna la, sun jot rafet ci moom, nu dëggal ko. Ndax sëñ bii ngay wedde ak wirdam du kenn kurut ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane, moom itam borom xam la boo xam ne day jëfe xam-xam te ragal Yàlla te nekk nituk sunna, ndax mën nañ leen lu dëggal ko ngir rafet njort ci moom, rafet comme ni nga xam ne noonu lañ defoon ci Cheikh Ahmadou Tidiane yi. Kon kooku itam seereel na sëñ bi seere su rafet. Waaye bokk na ci itam ci waa kër Cheikh Ahmadou Tidiane radiallahu taala anhu ñi nga xam ne seereel nañ sëñ bi, Cheikh Mouhamad Khalifa am na xasida gu xaw a am ay way goo xam ne seereel na ci sëñ bi, wax ne cheikhun cheikhun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama thanaa'i bi mutrihi wa amdaaxi. Nee na ab sëriñ la bu ragal Yàlla, waaye di sëriñ bu set, di géej. Te boole na ci itam wax ju am solo, nee na fama thanaa'i bi mutrihi. Kon mel na ne wax na ne tagg bi mu ko tagg sax nag du tagg bu ko jay, maanaam du tee gën tagg la wax ne ko weesale dara jum amut. Te Cheikh Mouhamad Khalifa mii mook Cheikh Abdullah mook Cheikh Ibrahima Niass ñoo bokk waajur ci waa kër Sëriñ Abdullahi Niass al-Lewnawi wala bokk al-Lewni ci la bokk. Te it mel na ni sax xasida gi mi ngi ko taalif ci ndigalul waajuram ci maalumaat yi nu am noonu. Kon loolu rek di wane yaatu dënn gi nga xam ne amoon na ak nangu gi nga xam ne nit ñu baax ñi dinañ ko faral di nangu baaxuk nit ku baax koo xam ne dañoo jamonoon teeg moom. Te loolu it lu jafe la, ndax boo xoolee sax ilmul jarx wa taadil, kalaamul aqraan bokk na ci li ci gën a bokk na ci li ci faral di indi problème. Léeg-léeg nit baax lool, waaye ci maaseel jamono léeg-léeg ñu àgg ñu xaw a bokk nuñ mel, léeg-léeg ñu dem a dem ba àgg ci sax ulamaul jarx wa taadil la kenn kay wax ci morom bi diisatu ko nangu. Loolu ñu jàng xadis xam nañ ko, loolu danay am léeg-léeg. Waaye gisoo ñi seere yu rëy yi nga xam ne seereel nañ ko sëñ bi ànd ak ne bokkuñu tariqa, Ba léegi itam mën nañoo jël seereb Sëriñ Ibrahima Ñas al-Kawlaxi, Baay Ñas. Boo demee ci téereem bi ñuy wax Ruuxul Adab, moom itam seere na fa seesu rafet ba tudde Sëñ Tuubaa sax al amjadu xadimu Taaha, wax ne al amjadu mooy ka gën a tedd, xadimu Taaha, tudde ko koo xam ne day liggéeyal yonent bi. Te baatu xadim bii kat fi ne daraja ju rëy rëy la joo xam ne ñi ko xam xam nañ ne du lu ndaw. Kon seere bu rëy ngoog, nee na qad qaala fi hada al majaali al amjadu xadimu Taaha al malikiyu Ahmadu, ci Ruuxul Adab. Kon ñii ñëpp bokk ci ñi ci bari ci ñoom ci ñi ma tudd ci kilifa tiyaan yi lañ, waaye nag du ñoom dong it, ba ci xaadir yi sax, surtout sax boo demee ci Mauritanie, waaye àgguñ foofu, ñu ngi toll ci Sénégal. Boo jëlee ku mel ni Cheikh Abu Muhammadin il Kuntiyu, nga xam ne nit ñi ñu baree bari Bu Kunta Njaasaan lañ ko gën a xame. Njaasaan defe naa ñu bari xam nañ ko, mooy dëkk boobu den ak Tiwaawan. Cheikh Mouhamadul Amin Diop nee na kenn ci sunu àndandoo yi nee na damaa ñëw di siyaare Cheikh Bu Kunta mii, nee na mu laaj ma mbirum Sëñ Tuuba, te fekk boobu xam na ne sëñ bi moom génn na, moom xam na ko, moom xam na ne sëñ mi ngi ci tukki bi. Nee mu ne ma ana sëriñ bi? Nee ma ne ko ah moom de nasaraan yi dañ ko yóbbu. Nee mu ne ma déedéet. Ma ne ko ah kon lu xew? Mu ne daa dem ngir liggéey fa nga xam ne fa la liggéey neexe. Nee na qaala dahaba li yaxdima xaytu tatibu bihi lxidmatu. Wan na ko foofu sax ak karaama ba mu dégg ay nit ñuy wax, tegal ko ci beneen seere bu yéeme. Kon loolu li wane rek ne kilifa yi ci tariixa yu bokkut yi fi newoon ci Sénégal te maase te fekke woon jamono Sëñ Tuuba, ak ñi nga xam ne sax ay doom lañ ci ñooñu, ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi, te mëneesoon na koo gën a yaatal, seere nañ, ànd nañ seereel Sëñ Tuuba ak wilaaya ak mbaax ak lépp loo xam ne des na ko seereel nit ku baax. Xam naa kon Sëñ Moustapha ñu xaar la ci beneen laaj yamandi fii.
Jërëjëf Cheikh Moustapha ci seede yu rafet yi nga xam ne indi nga ko magi réew mi jëme ko ci Serigne Touba, muy ñoo xam ne ñenn ñi ñoo ko féete ak mag, ñenn ñi ñoo moom ñoo jamonoon teel ci ay at, ñenn ñi moo leen féete ak mag. Ñoom ñëpp genn kàddu gi di genn, ñoom ñëpp seenu kàddu di genn, muy wax ju rafet joo xam ne bàyyi ko na ci ñoom, te ñoom koo ci xool ak fa moroomam nekk bukk doon, ñoom ñoo ñi nga xam ne seede nañ ci sëriñ bi lu rafet. Nga ñëw ci Baay Xaadi, Baay Xaadi wax ci sëriñ bi lu rëy: nekkoon nga sunu doom waaye tey ji yaay sunu baay, nekkoon nga sunu sëriñ wala suñu taalibe, tey ji yaay suñu sëriñ. Muy wax ci rafet rafet ba noppi bind ko bataaxal: min nii li Ahmad Bamba taariki naasi xayral ilaahi famsa sayyidin naasi. Kon sëriñ bi lan moo tax mu nekk sangum nit ñi? Mooy dafa bàyyi lépp ak nit ñi, téye boroomam, far boroomam def ko muy sangum nit ñi. Nga ñëw ci Alaaji Maalik, comme ni nga ko waxee woon, bayit yooyu nga xam ne daan nañ ko jëflante di wane seenu cofeel, seenu diggante, seenu kóllëre, ba sax kóllëre googu Alaaji Maalik dëggal ko ba mu gisee Muhammad Touba di ko xamal ne ko soo eggee nag nga ma ko fàttalil. Nga ñëw tamit ci Sëriñ Tayba Silla Maar Ndumbe wala Sëriñ Tayba Maar Silla, moom tam mu wax ni wa kam abin ada ala bim nin sura sarafin kama ala bi rasulillahi adnaani. Nga xam ni moom day wax ni askanu Mbàkke tey jii buñ tollee fii nu toll, kon ci mbaax, Ci dégg seenu tur sëriñ bi la, na ko waykat ba waxee woon: bannu bal aqmaarun fal asyaaqu anjumun wa ahmaduhum samsun anaara lana Tuuba. Nga ñëw tamit Sëriñ Abdoulaye Cissé bu jaamal, moom tam li mu wax ci moom. Nga ñëw ci maam Khalifa, nga ñëw ci Cheikh Ibrahima Niass, nam ko waxee ca Ruhul Adab: qad qaala fi haadha al majaali al amjadu qadimu Taaha al Maliki Ahmadu. Nga ñëw tamit ci Abu Muhammad al Kunti. Kon sunu ñaareelu laaj Sëriñ Moustapha, suñu ñaareelu laaj Cheikh Moustapha, ginnaaw bi nga xamee ne dikk nga ci seede yu rafet yi nga xam ne ñi bokkaloon ak sëriñ bi suuf, bokk ak moom réew mi, noo ko yëkkati jëme ko ci moom, nga xam ne ñoom ñépp seen xol, seenu bëgg, seenu yittewoo sëriñ bi wane nañ ko ci seen jëflante. Kon sëriñ bi nekkul ku ñuy gàkkal. Ñi nga xam ne dañoo nekk ay woroomi xam-xam ci diine ji, nekkoon Afrique sowu jant, ñoom lan lañ àddu bu fekkee ne am nañ ay seede yuñ yëkkati jëme ko ci sëriñ bi, yan seede lañ ci jëmale ngir nu mën koo taataan, mën koo jëriñoo?
Waa jërëjëf Sëriñ Mouhamadul Moustapha, laaj bi am na solo. Xam naa ñi ne ci sowwu al alamul islami, par exemple ñu mel ni ñu ne ci addoolul magharibiya, ñooñu itam seereel nañ sëñ bi seere yu yéeme, waaye itam yuy wane ne sëñ bi ca dëgg-dëgg kilifa la bu ñëpp nanguloon. Bal sax am na ci ñoo xam ne sax dañoo far jébbalu ci moom, xam ne moom yémuñu ci seere rek, waaye jébbalu ci sëñ bi lañ mujj def. Ñooñu man nga cee jël ku ci mel ni al Cheikh Ahmad Ibnu al Hasan Ibnu Hamadi al Hasani, nga xam ne mooy ci Sëñ Tuubaa njëkk a jox wërd Mauritanien la ci borom xam yi nga xam ne nangul nañ sëñ bi te ne ci soowu jant ci lañ bokk. Wërd al wërdu moom mooy ki nga xam ne al wërdul maxuuz moom la ko Sëñ Tuubaa njëkk a jox. Def na ci sax aw taalif boo xam ne mu ngi ko tudde dalilu man raamat dalil fi wirdi cheikhina al muqaddami al jalil. Bokk na ci ñooñu itam al Cheikh Sidi Ahmad ibn waaw ad-Daymaani, moom itam borom xam bu mag la woon boo xam ne jaayante na ak sëñ bi ci Sarsaara, taqoog moom lu yàgg ci Sénégal tamit. Moom nag taalif na ci ay fànn yu bokkut. Siyee woon na itam ak wilaaya ak def ay karama. Bokk na ci ñooñu itam al Cheikh Mahamadan al Yaqubi, moom itam ab àttekat la woon, qaadi la woon fële ca gànnaar. Taalif na xasida sax ci tawassul ci sëñ bi ak njabootu sëñ bi. Moom itam am na karaama yu ñu koy nettali, siyee woon na itam ak wilaaya. Bokk na ci ñooñu itam al Cheikh Ahmad ibn al Ahmadi al Hasani, moom itam borom xam bu mag la woon boo xam ne fële ca gànnaar la ne woon, doonte mufassir bu rëy rëy rëy. Waaye itam bokk na ci itam ñi nga xam ne seereel nañ sëñ bi seere yu rafet ak Cheikh Sidiya. Moom nag lim seere ci sëñ bi am na ci lool. Sëñ Mouhamadul Amin Diop ad-Dagani indi na ko ci al Irwa, am na ci xasida gu mu indi. Waaye nag am na xasida yu bare bari yu mu wax ci sëñ bi yoo xam ne moom dong sax nag xam naa buñ ci yemoon boo muy jotaay bi jeex. Moom Cheikh Sidiya rek xasidaam yi donc boo ko firi woon temps bi jeex ci wax yu rafet yu mu wax ci sëñ bi. Kon xam naa ginnaaw dañoo bëgg a ñëw ci ñeneen, dañuy coppati rek. Boo demee ci diwaanu Mauritanie yi bi ñu dajale indi nañ fa xasidaam yu bare bari yu mu wax ci sëñ bi.
Waaye ma ñëw rek ci li nga xam ne ñu baree bari buñ koy indi moom la ñuy faral di indi, mooy acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Sëñ Tuubaa mii daal, sëñ Ahmadu mii xéewal la goo xam ne Yàlla moo ko may mbindeefam yi, mbindeefam yii daal xéewal la goo xam ne Yàlla moo ko may mbindeefam yii. Loolu nag ku ko settantal xam ne seere bu rëy rëy la bu mat a bàyyi xel. Loolu Cheikh Sidiya Baba moo ko seereel sëñ bi. Cheikh Sidiya mii nag mi ngi doon dund 1860 ak ba 1924, doon faqih, doon tamit borom xam xadis, doon borom xam usul, doon muarrix. Moo beesal azawiyatul qadiriya, nga gis ne mi ngi woon ci tariqa al qadiriya al saydiya ci Buutilmiit ci Murtani. Kon bokk na ci li mu wax ci sëñ bi, fal ma dara ardan uscidat bi jiwaarihi an la yakuna rabiuha asqaaha. Suuf soo xam ne dëkk naag Sëñ Tuubaa de, bu fekkonte ne itam tawut, nga xam ne ab lool leem màndalu ko itam du ko wàññi dara. Waaye wax na ci moom wax yu xóot a xóot ci xasida yu bokkut. Xam naa ginnaaw dañuy tënk rek, dañuy coppati fenn. Bokk na ci itam li ko Cheikh Sidiya seereel, ñu jaar ci ba dañoo jàll, te sëñ Muhammad bin Bachir nettali ko ci Minanul Baaqil Qadim, mu ne walam tu'thar anhu fi'latun yustaxyaa min xikaayatiha aw kalimatun yandamu alayha qat, yastaxyi min xikaayatiha aw kalimatun yandamu alayha qat, walam tu'thar anhu fi'latun yastaxyi min xikaayatiha aw kalimatun yandamu alayha qat. Diirub lim jaxasoog ñi noon yi ak li ñu bari bari kàttan, mësi su koo nettalil jëf joo xam ne dana rus boo ko nettalee, wala baat boo xam ne wax na ko te rëccu na ko. Kon loolu doy na seere. Xam naa Cheikh Sidiya moom seere na ci moom lu bare bari ci sëñ bi. Boo ko toppee nag da di ginnaaw da ngaa bëgg indi ñeneen, day mujj bari. Bokk na ci li muy seere ci sëñ bi ci wàllu topp sunna, mu ne tanqaadu li sunnati albaydaai muttabian walasta li sunnati suua bi munqaadi, tanqaadu li sunnati albaydaai muttabian walasta li sunnati suua bi munqaadi. Kon kooku mooy Cheikh Sidiya. Waaye bokk na itam ci ñi nga xam ne ñoo seereel sëñ bi al Cheikh Saad Abi, moom mi ngi doon dund diggante 1848 ak 1917, doonoon nag aarif billahi, bokkoon ci kilifa yu mag yi ci tariqa Qadir ak borom xam yi ci Murtani ak la wër Murtani, amoon tamit taalibe yu bare bari ci gox boobu. Moom nag bind na ci sëñ bi ay seere yu bokkut. Xam naa dañuy gàttal rek dem ci kaneen. Bokk na ci genn xasida ma nga fay wax naa wa badrun munirun gaaba fi lgarbi summa laaxa mil garbi shamsan rifatan wa intishaara. Ne aw weer la woo xam ne weer wu leer naññ la woo xam ne dafa fàddoon ci sowu, ginnaaw bi mu feqewaat ci sowu googee mu fàddoo woon. Waaye bi muy feq nag day mel ni kon darajaam yokku na, ndax bi muy feq ab jant la, ab jant la ci wàllug ni mu yëkkati ko, waaye ab jant la ci wàllug ni ak leeram wasaaroo. Hani'an li da diin al garib alladi bada yatiihu sururan minkum wa iftixaara. Mu ngi ndokkeel sax lislaam ci béggum bég ci Xaadimu rasul ak damu gu muy damu ci Xaadimu rasul moom lislaam.
Kon kii kenn la ci tariqa kilifay qaadir yu mag yi, te bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon dund ci xarbul aalamil islaami di kilifa, seere na loolu ci Sëñ Tuuba. Waaye day mel ni kon ñu bare bari ci seere yi ma rombagul, ñenn ñi ay tijaan la, ñenn ñi ay qaadir, waaye itam du ñoom dong. Ñi nga xam ne ñoo newoon ci tariqatu Chazaliya itam seeral nañ sëñ bi lu mel noonu ci ñi nga xam ne ñoo féete woon fii. Te ci jël ko ci mel Cheikh Baba Ibnu Muhammad Ibnu Hamdi al Haaji, moom sëriñu ñi nga xam ne ñoo ne ci tariqa Chazaliya la ci Murtani ci jamonoom, doonoon tamit borom xam boo xam ne bu màgg la, amoon ay taalif yu baree bari ci xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xam yi diine yi ak xam-xam yi arab yi, amoon tamit ñu ko topp sax même fii ci Sénégal. Bokk na ci lim seere ci sëñ bi. Di jégglu ci téléphone yi ni muy doge léegi léeg-léeg rek kenn day jékki woo la mbaa yu mel noonu. Nee na xam na ne sëriñ bi borom xam la, xam na ne itam adib la, xam na ne itam wàllu la, ne ñett yi moom xam na ko. Nee na bu dee xam-xam bi nag moom firnde yi mu ci am mooy dama wax ak moom. Bi ma waxee ak moom itam gis naa ne fi nga xam ne moom la ñu bari juum ci borom xam yi, nga xam ne ña nga xam ne say borom xam la dañ koy faral di juum, moom Sëñ Tuubaa du fa juum. Bu dee ak wilaayam tamit nekk gum nekk wàllu yi moom ay tegtal yu bari laa ci am moom. Li gën a yéeme nag fi man moom mooy adab bi nga xam ne da ko yor te ñi nga xam ne ñooy dund ci jamono ji yoruñu ko. Nee na a'lamu min dalika thalathata umurin annahu aalimun wa adibun wa wali. Wa ama al-ilmu faqad takallamtu ma'ahu fawajadtuhu la yuxti'u as-sawaaba fi mawaadi'i ghalati al-kathiri min al-ulama, wa wilaayatuhu indi laha dalaa'ilu yaqiniyatun wa aghrabu shay'in fiihi indi adabuhu al-mafquudu fi bani zaman. Kon kooku kenn la ci ñi nga xam ne ñoo ne ci at-tariqatu chazaliya, ñu seere ko ci sëñ bi. Kon ñii sëñ Moustapha ñenn lañ ci ñi nga xam ne nekkuñu Sénégal tey dund ci garbul aalam al islami ad-duwalul magharibiya, ñu seerale ko sëñ bi. Xam naa ñi nga xaar kon beneen laaj. Kon xam naa ñu xaarale sëñ Touba, sëñ Moustapha. Xam naa sax xëy na diwaan shu'ara al Mauritanie rek daanaka doyoon na, ndax 50 naar, 50 Mauritanien yoo xam ne ay borom xam-xam lañ, ku ci ne rek def nga xasida ci diwaan boobu tagg sëñ bi. Xam naa loolu moom mën nañ koo dugal ci biir fii nu toll, muy ñi féete soowu jant seeni seere ci sëñ bi. Xam naa ñu xaaraale sëñ Moustapha ci kii Cheikh Abdallah Attamakliyu Addaymani, moom moo doon wax na ala mil ila daari salaami wa tuuba ida xifta min raybi zamani xutuuba li tadfara min gawsi zamani bi nadratin tanaalu biha xusna almaabi wa tuuba. Demal jàngal jëm Daaru Salaam ak Tuuba bu fekkee ragal nga jafe-jafe mbamb yi nga xam ne ñooy bàyyi ko ci jafe-jafe jamono, ngir nga tuuxu ci xawsu zamani, mën a gis xawsu zamani ci xool boo xam ne da nga ci amee rafetuk ab delluwaay, da nga ci amee ak texe. Kon Cheikhu Tandaxi ñu ci bari sax Cheikh Mouhamadul Amin Diop dangaan indi na seeni seere, waaye xam naa dafa mel ni mi ngi guddi ndànk-ndànk te daa mel laaj mën naa mu des, kon ñeemandi foofu ba beneen laaj ñëw.
Jërëjëf Cheikh Moustapha ci seedo yu rafet yi nga xam ni boroom xam-xami jullit ñi nekk ci Afrique soowu jant wala monde islam soowu jant indi nañ ko Cheikhul Khadim. Nga dem gànnaar fekk fa naar yi nga xam ni ci ay giiru feccante koo lañ bokk, Ñoom ñëpp nu bokk waxandoo wax ju rafet ci sëriñ bi. Nga dem lu mel ni giirug Daymaan, ña fa wax ci sëriñ bi bari na, nga tànn ci ñenn ak xasan yun yi ak tandaqi yun yi ak yanqoobi yi ak majlis yun yi ak kum layli yun, ñoom ñëpp indi nga seeni wax ci sëriñ bi. Nga tànn ci ku mel ni Cheikh Saadu Abi, moom boroom xam-xam bu mag ba, nitu Yàlla ka, wàlliyu bu mat ba, bokkoon ci giirug wala tarixa xaadiriya. Moom mi waxoon sëriñ bi laata muy tukki dafa meloon ni weñ gu ñuul gu nekk ci biir suuf, waaye bi mu demee ba jaxasoo tubaab bi dafa mel ni benn jamaa buñ génnee ci biir suuf si rek, mu mel xet di leeral jamono. Waaw, ak bayilum abboon te benn borom xam-xam waxoon ko ci bu yàgg yàgg, daan ni xalifa samaanu la yaati yenn bi mislihi xanisa jaminu ko yaa samaanu fakka fii. Nga ñëw tamit ci Cheikh Sidiya Baba, moom itam mi waxoon a Cheikh Ahmadu Nihmatun awlaha, muy ay abyaat yu am solo, xasida gu am solo gum jëmoon ci sëriñ bi. Nga ñëw tamit ci borom xam-xam bu mag ba, sunni ba, di Cheikh Abdallah Atamkalawi ad-Daymaani, moom itam bayit yooyu nga xam ni Sëriñ Mahamad Lamin nee na neexoon na sëriñ bi lool, muy alaamil ila daari salaami wa Tuuba Isa xifta min raybi samaani qutuuba, muy ay abyaat ñaar ba ñett yaakaar naa, muy am solo. Nu ñëw suñu laaj ñetteel. Laaj bi moo ngi jëm ci Sëriñ Tuubaa ginnaaw naari gànnaar yi, muy Afrique soowu jant, boroom xam-xam yi fi nekk ak ñi bokkaloon biir réew mi seede nañ ci moom ay seede yu rafet. Ñi nga xam ne dañu nekkoon ci penku bi nga xam ne mooy monde islam, ñoom ndax am nañ ay abiyaat wala ay seede yoo xam ne seede nañ ko ci sëriñ bi, yoo xam ne day wane ni kii daal mujaddid gi nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa woote na ko, ñoom ñëpp nangul nañ ko, ndax am na ay seede yoo xam ne bàyyikoo na ci ñoom.
Ñi nga xam ne ñoo yónnee lettre ay kilifa yu mag lañu woon, yoo xam ne ay attekat lañu, attekatu Madina Munawwara ci la bokkoon, Ibrahim Berri ak ñeneen mbooloo lañ, seeni tur ñu ngi ci fin lettre bi. Ay kilifa lañ fa, ay sëriñ yi, ay kuréel ak kilifa ñoo ànd bind boobu lettre. Kon defe naa ne sëñ bi day mel ni kon daanaka penkook sowu, réew mi ak bitim réew, day mel ni rek daanaka ittifaaq am na ci mbiram. Am na genn kilifa goo xam ne Ibrahimul Baghdadi, moo dem doon kilifa gu mag a mag, gu mokkal lu bari, di borom xam bu mag bu yéeme, waa ni ko Seex Muhammadul Amin nettalee ci Irwa, mel na ni yéeme woon na lool. Bokk na ci daa mujj sax jébbalu ci sëñ bi, bokk na ci li mu waxoon: xarajtu min Baghdada ala ma alimta minni wala hamma li illa man yaxudu bi yadi, fa kam min waliyin wa aalimin laaqaytu wa ma samamtu raihata ma uridu illa fii. Ba muy tontu daa wax ne man di jóge naa Baghdad ci la nga xamoon ci man, kam doon tontu, te booba itam am ma woon jenn yitte lu koo xam ne day jàpp ci sama loxo rek. Bari na nag wàlliyu ak borom xam bu ma dajeel, waaye laa bëgg xeeñtuwuma ci moom, xetuk laa bëgg ci sëñ bi dong daal laa bëgg, ci laa ko fekk. Maanaam li nga xam ne daal moom laa bëgg, xet googu ci sëriñ bi dong laa ko yëg. Mu ne fa bi dalika taallaqtu bihi, nee na loolu tax ma jébbalu ci moom, wa baayaatuhu, jaayanteeg moom. Ginnaaw boo xam ne ñenn ñi dañ ko doon yedd naa lu tax nga jébbalu ci moom ak yooyu, ndax day kilifa nag moom. Kon sëñ bi lii sëñ Moustapha ñeen la ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo féete woon penku te doon seere ci sëñ Bamba radiallahu taala anhu wa anhum. Waaw, moom de xam naa bu dee Mauritanie yi sax moom mënoon naa gën a yaatu, waaye bokk na ci li gën a yéeme mooy lim fa yàgg-yàgg, maanaam moom kenn ku fa weddiwul, ànd ak ne ay weddikat yu mag a mag ñoo fa nekkan. Bu dee laaj bii nga laaj nag, dañu naan diis ba ci penku tuuti, diggante Palestine ak Liban, seeti a Cheikh Yusuf an-Nabhani, moom mi ngi doon dund diggante 1849 ak 1932, doonoon borom xam bu mag bu sàmm itam, Bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mënoon koo tagg, bokkoon ci borom xam yu mag yi. Bokk na ci li mu wax ci sëñ bi: xawaa njëreemu uluman lil ilahi wa fadlan la yumannu wa fadlullahi mamnuunu. Xawal xadiima alladi lawlaahuma sajadat ala aljibaahi walam tuqra bihi nuunu. Inna imra'an faatahu almuxtaaru min mudarin wa faatahu xaadimu almuxtaari maxbuunu. Kon bayit yooyu nga xam ne Cheikh Ahmad Misk indi na ko, jële ko ci Yusuf an-Nabhani, bayit yu jotale la. Nee na njaareem am na xam-xam yoo xam ne am na ay xam-xam, am na ngëneel loo xam ne am na xam-xam Yàlla ak ngëneel loo xam ne kenn du ko dagg. Wa fadlul xayri mamnuun, te ngëneelul keneen ku dul njaareem nag ngëneelam dañ koy dagg, waaye ngëneelul njaareem moom kenn du ko dagg. Ndax kat am na xaddiim muy Sëñ Tuubaa mi nga xam ne burlu woon ak moom du sujjóot ci ay jë, di su fa jàng ak noonu, di su fa jàng noonu. Jépp waay joo xam ne daal yonent bi raw na la, ka nga xam ne moom lañ tànn ci jiiru Mudar, yonent bi raw na la, Sëñ Tuubaa itam raw la. Sëñ Tuubaa moom nga xam ne mooy liggéeyal yonent boobee, xamal ne yow des laa nax. Kon kii kenn la ci waroon xam yi ñu féete woon penku, moo doon kilifa goo xam ne nag falu na ay poste yu bokkut ci wàllu xam-xam ak ci wàllu àtte ci am réew ak sax ci Liban, doon kilifa ci ay réew sax laa du ma ne am réew waaye ay réew la nekkoon kilifa. Kon seere na lii ci sëñ bi. Waaye itam xam naa ñu jaar jaar gu gaaw ci seere yoo xam ne ay kilifa, ab lim ci ay kilifa ca Madina Munawwara, moom itam di bokk ci réew yi nga xam ne dañoo ne ci penku al alamul islami, muy al mamlakatul arabiyatu saudiya. Seere nañ ko ci sëñ bi. Bi nga xamee ne sëñ bi noppalu na, laata ñu am ñaari weer, kilifa yooyu dañoo yónnee benn lettre njaal ak marsiya ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Lettre ba nag wax nañ ci wax yu baree bari yu daw yaram, tagg ci sëñ bi, tagg ci sëñ bi. Lettre bi tuddee nañ ci sëñ bi cheikhu shuyuux, sëriñu sëriñ si, wa umdatu dawil maarif, mooy sukkandikukaayu ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi, war rusuuxi, borom xam yi nga xam ne ñoo saxin ci xam-xam, xaadimu diiwaanil Mustafa, nii lañ tudde sëñ bi, wa imaamu ahlil wafaa'i wa safaa'i, ñi nga xam ne ñooy matal kóllëre ak ñi nga xam ne ñooy sellal, mooy seen imam. Wal muxsinu ilayna xiina yusiu ilayna zaman, bu fekkee jamono daa ñaawal jëme ci noonu, moom mooy ki nga xam ne mooy rafetal jëm ci noonu. Wal muusiu alayna xiina tadiqu bina al buldaan, mooy ki nga xam ne moo ñu yaatalal bu fekkee réew yi dañoo daa xat ci noonu. Kon ñii seen lettre bi wax nañ ci wax yoo xam ne ku ko seetantal xam ne du wax yu ndaw. Boole nañ ci xasida itam boo xam ne ñu ngi ko ubbee maata tuqaa wal ilmu wal irfaanu waswadda min baadi diyas suudaanu, min baadi diyas suudaanu. Ak ragal Yàlla ak xam-xam ak xàmmee xam suñ boroom, tey faatu nañ. Réew yi ñi ñuul ñi ginnaaw bu ñu leeree tey ñuul na. Lamma qada cheikhul mashayixi nahbahu, bi nga xamee ne sëriñub sëriñ si jóge na fi.
Kon dem nañ ba ne cheikhun bihi kunna nasuulu ala al ida wa naudduhu liddahri fa huwa amaanu, mooy sëriñ bi nga xam ne moom lañ daan songe noon yi. Cheikhun bihi kunna naruddu al faqra an abnaina, mooy sëriñ bi nga xam ne moom lañ daan fege ak ñàkk walis sunuy doom, ak ñàkk dal sëriñ bi lañ ko daan delloo ba du agsi ci sunuy doom. Xaysul faqiiru yuhaanu, fépp fuñ masaa di soroxal ku ñàkk dal sëriñ bi moom lañ daan aare kooka. Kon ñii ñeen lañ ci borom xam yi nga xam ne ñoo féete woon penku te doon seere ci sëñ bi. Yii nag duñ kilifa yu ndaw ñi nga xam ne ñoo yónnee.
Jërëjëf Cheikh Moustapha ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko, mooy ay seere yu bàyyi ko ci ay woroomi xam-xami jullit yu wuute fu ñu nekk, ñoom ñëpp ànd nangul sëriñ bi ci mbaax, ànd nangul ko ci wilaaya, ànd nangul ko ci lim nekk wuutaa koonu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, muy ci xam-xam, muy ci ragal Yàlla, muy ci tasaare sunna. Moo tax na ko Suyuti waxee woon rek, ki nga xam ne war naa mën a wuutu yonante bi di yeesal diine ji moom faaw mu dajale fànn xam-xam yépp, waaye tamit waa jamonoom nangul ko, wa an yakuna jaamian li kulli fan wa an yaumma ilmuhu ahla zaman. Waaw, noonu daal lañ gisee sëriñ bi. Xëy na dañuy ñëw ci sunu laaj bu mujj, mooy sëriñ bi gis nañ ni daanaka bi mu mënalee boppam tuuti rek la ko tubaab bi yittewoo, daanaka toogut benn yoon am jot goo xam ni dina ko mën a am ba mën a defal mbir yëfi boppam. Waaye tubaab bi mu jaxasoo woon ak ay at yu bare bare bari, diggante 1895 ba bi muy dellu ci boromam tabaraka wa taala, daanaka diggante boobu yépp ci ay loxo la nekkoon. Ndax tubaab boobu am na lu mu wax ci moom, tubaab bi, ndax am na lu mu wax ci sëriñ bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha ci taaliq yu am solo yi. Xam naa ñun sax ñu ngi jàng sa taaliq yi. Day mel dañoo war a ne wëlbati may laaj ngay tontu, ndax xam naa ne ci la doon dàq, yaa ma gën a fasaaxa daa mel ni. Waaye noonu nga ko waxee rek sëñ Moustapha, day mel ni li jullit ñi wax daa mel ni yéefar yi ko doon sonal sax daa mel ni moom lañ mujj di wax. Xam naa ñu dale ci ku mel ni Merlin, muy kenn ci tubaab yi nga xam ne France moo leen fi teg, ànd ak noonoo ak ndëgg sërëx yi nga xam ne teg nañ ko ba tàyyi ngir jéem a teqatal sëñ bi te sottiwut, teewut taarix enregistré na ay seere yoo xam ne seereel nañ ko sëñ bi. Am na ci yooyu gëstu bi nga xam ne waa Rawdu Rayaahin def nañ ko, gis naa ñu indi ci yenn. Wax nañ ne bokk nañ ci ñooñu ki nga xam ne moo doon xaakim bi ne woon Sénégal Merlin, ak ki nga xam ne moo ne woon Jurbel muy Antoine Lasève. Merlin dañoo wax ne daa wax ci sëñ bi ne wa min adalli dalili ala sidqihi fi amrihi anna nafsahu wa xayaatahu mutawaqifataani ala diinihi fuqdaanuhuma fi sabilihi ahwanu cheyin alayh. Merlin wax na ne bokk na ci li gën a tegtale ne sëñ bii ku dëggu la ci mbiram mooy bakkanam ak dundam ñi nga aju rek ci diineem. Mën naa ñàkk bakkanam ak dundam léegi ci yoonu diineem, lu doyadi la fi moom. Li gën a woyof fi moom mooy ñàkk bakkanam ci diineem wala ñàkk ak dundam ci diineem. Loolu nag defe naa ne du seere bu ndaw sëñ Moustapha, koo xam ne fexeel nga ko wet gu ne, gëstu ko wet gu ne, mujj ngay wax ci moom lii te alxaqu ma shahida bihi al aada. Waaye itam am ku ñuy wax Antoine Lasève, nga xam ne def na ay rapport, nga xam ne moo doon xaakim bi ne woon Bawol, def na ay rapport ci mbirum sëñ bi octobre 1913, novembre 1915, rawatina rapport bi nga xam ne moom la def ci 22 octobre 1915.
Nga xam ne gëstukat yi toxal nañ yooyu rapport ci seeni téere. La seef mii nag, comme ni ko sëñ Basiiru waxee ci Minanul Baaqil Qadiim, moom lañ santoon, moom la tubaab bi santoon muy doxal mbirum sëñ bi, di xool mbiram bitteeg biir ngir xam dëgg-dëggi mbirum sëñ bi. Moom la ko tubaab bi santoon. Waaye ci rapport boobu nga xam ne moom la mujj a def, jot na caa tudd ne néegi sëñ bi li ñuy bari bari ci Tuuba ak ci Jurbel ay téere moo ca nekk, waaye ay gànnaay niwuñu ko. Alalam itam, alalam yu bari yépp itam ci mbirum sarax yi la koy dundal ak ay ak di ko maye ak di ko joxe ak bokk. Dem na sax ba ne ak di ko jënd ay téere ak yu mel noonu, ay gaal ak yooyu, ay walis. Wax na ne itam ne ñëpp dëppoo nañ ci xam-xamam bu yaatu ci wàllu arab, moo xam luxa la wala adab. Ñëpp dëppoo nañ ci ne ab xam-xamam bu yaatu ci téere yi ñu taalif ci arab. Moom dong mooy sénégalais bu ñuul boo xam ne laxasewut am réewam. Kon lii bokk na ci li nga xam ne tubaab yi ci boppam mujj nañ di ko seere ci Mawlana Xaadimul Mustafa. Wax na itam ci rapport bi ne waxtoom da ko séddale, waxtoom da ko séddale diggante jàng ak jàngale. Loolu bokk na ci li ñëw ci rapport bi. Wax na ne jàngale googu itam lu bare bari ci àll bi la koy def, maanaam suuf si lay def lu mel ni tableau, di ci rëdd ci baaraamam ay ashkal, ay melokaan ak rëdd ak yooyu ngir leeral information yi mu bëgg a jàllale ba nga xam ne ñiy déglu dañ ko mën a xam. Wax na itam ne waasiul ilmi, nee na ku yaatu xam-xam la, moo gën jikko itam ay naawleem. Nee na itam nuzaraa uhu, ñi nga xam ne manes na leen tuddee ay nawleem, nee na ñoom ñëpp ko wormal, ñoom ñëpp ko wekk. Ànd ak ne la mi ku ne xam, maanaam nee nañ xamoon nañ ko ci ne moom kenn ku nekk na nga mel la lay seereel. Loolu nee nañ bokk na ci liñ xamoon ci moom, maanaam faral kenn yooyu daw ko faral di def, ak di feeñal lu bokkut ak li muy nëbb ci biir. Kon lii tubaab yi nga xam ne ñoo teewoon sëñ bi di ay yéefar ñoo ko seere ci sëñ bi. Kon day mel ni daal sëñ Moustapha ci sa laaj mujj bi, kon ñu man cee tënkaale ne kon sëñ bi ñi mu dëkkaloon ci ay kilifa, ñi mu dëkkaloon ci dend ak ñoom ci ay réew, bal sax ñi ko xawoon a sori ca penku gu jege ga gën a sori, waaye guddi gu doomu gi bokk ak gi gën a sori, ak sax yéefar yi nga xam ne moom ñoo ko seen loxo la newoon te ñu contrôler ko wet gu ne, bal sax ña ñu sasoon ñi di ko contrôler ñoo mujj di seere lii ci moom.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Al Karim, noo ngi lay sant bu baax ci turu Alxaq Saabit, di la ndokkeelaat ci weeru màgg wi, waaye tamit di am kontante lool ci seede yu rafet yi nga xam ne indil nga nu ko, Mu bàyyi ko ci ay nit Yàlla, ay waliyu, nu wax ko te ñoom duñ waxee seen bànneexu bakkan, seede ko jëmee ko ci Seexul Xadiim. Nga jiital ci Alaaji Malik Si di mbokkam ci diine, mbokkam ci deret, mbokkam ci réew mi, te ki sëriñ Xaadima Jaxate Kala nga xam ni kilifa la ci sëriñ bi ci ay at, ne ko de yaa nekkoon sunu doom, waaye tey jii yaay sunu kilifa, yaay sunu baay, yaa nekkoon sunu taalibe, waaye tey jii yaay sunu sëriñ. Nga ñëw ci sëriñ Tayba Mar Sylla, mu xam le ni tey Banu Balla, Banu Mbàkke, Momar Anta bu tollee fii tey ci mbaax, doom ji Ahmadu Mbàkke moo ko waral. Nga ñëw ci maam Abdoulaye Cissé, maam Khalifa, maam Baye Niass. Waaye noonu nga ñëwee tamit ci borom xam-xam yi nga xam ni noo bokkoon Afrique soowu jant di ay borom xam-xam yi diine, muy naari gànnaar yi, nga tudd ci ay kilifa. Waaye noonu nga ñëwee ci borom xam-xam yi nekkoon ci penku bi, ñu nekkoon Makka ak Madina, nga xam ne fa la lislaam sampoon ay reenam di law, bànqaas yi ñëw ba Afrique soowu jant. Nga tudd ci ku mel ni Alqaadi Ibrahim Birr ak mbooloo mi àndaloon jógee Madinatul Munawwara di jaale ci sëriñ bi, waaye tamit di wane ni sëriñ bi tey jii mooy représenté yonent bi ci kaw suuf. Nga ñëw tamit ci Cheikh Yusuf Nabhani mi nekkoon Qudsu Jérusalem, ca fa nga xamee ni fa la yonent yépp jaar, ku fa jaarut ak sa jëmm sa rox dem na fa, te wax nañu ñëpp fa jaar ak seen jëmm ba ci sunu yonent alayhi salaatu wassalaam. Cheikh Yusuf Nabhani ni képp koo xam ne yoreel na yonent bi ab bor te Ahmadu mi raw la te fayu ko ko, dootu ko ko fayati. Waaye naka noonu ci lañ wàccee ñi nga xam ne ay noon lañ, nga jiital ci Merlin. Merlin taxawee taxawaay Abu Sufyaan jamono ja nga xamee ne yonent baa ngi woote, mu gisanteeg xirax la buuru Perse yi wala buuru romain yi, bi mu koy laaj ci Muhammad ay jikkoom. Taxawaay ba Abu Sufyaan taxawee woon, nga xam ni seede bi gën ci seede yi mooy bu sam noon seede, mu xamle sëriñ bi ci ak mbaax ak jikko yu rafet. Nga ñëw ci Antoine Lasef, mooy bataaxal bi mu bindoon bi muy jóge Njaareem ci 22 octobre 1915, di wax lim gis ci ay jikko yu rafet sëriñ bi. Kontaan nañ lool nag, di la ñaanal borom bi tabaaraka wa taala sàmm la sunu kanam, yàggal la fi lool, nga yàgg aar diine ji, ndax dangaa nekk jaasi joo xam ni yaa ngi dog ay doq yoo xam ne ay noon lañ ci lislaam, donte dañuy mbubboo ay jullit, donte dañuy woote woo ak njullit, waaye lu bare bare yaa ngi koy leer ci diine ji. Man moom damay wax ni sama professeur nga, damay jànge ci yow lu bare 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 bari, te xam nga ni sama professeur nga, ndax am na bunt yoo xam ne su ma ci jaaxle rek yow laay jokkoo directement, moo xam ma wala ma yónnee la ko bataaxal ci jumtukaay yu bees yi yu xarala yi. Sant nañ bu baax ci tur Alxaq Saabit, di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.